Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Ginnaaw bi jaanu ñàngoor boobu di rabu dëkk bi ganesee Faamara ca guddi googu, serati ko ci ay bët ba Faamara ay bëtam muuru. Jaanu ñàngoor ba wax ak ñoom ay kàddu, bi mu noppee daldi mes dem ab yoonam. Noonu la Faamara desee ak Bukki Nduur ca néeg bañ leen dalal. Faamara tam ay bëtam di metti metti gu tar, gisatul dara ci àddinam. Lépp lëndëm ci moom. Bukki Nduur di ko taxawu ak di ko jatal ci ay bëtam ba mettit bi daldi wàññeeku. Noonu lañu wéyalee seen guddi googu. Ginnaaw bi ñu fanaanee ba jeexal guddi gi ba xëy suba, waxambaane bi leen dalal di wuyoo ci turu Sàmba. Sàmba bi mu yeewoo defar na cere ak ñeex ma mu war a àndal ngir defaral ndékki Faamara. Noonu tam la demee ci àll ba rëbb benn rabu àll ngir bukki bi Faamara àndal. Bi loolu lépp matee, ñëw na ci nekk Faamara tegal ko lekkam, waaye tam tegal Bukki Nduur lim ko wutal. Ne ko xewlul bu baax, boo noppee ñu ànd dem ci buurub dëkk bi nga waxtaan ak moom ci li nga loon waxtaan ak man démb. Faamara ne ko Sàmba, ah man de kontaan naa ci yow ndax gis naa taxawaay bi. Waaye bi nga ma dalee xoolaat ci suba ak léegi, gisoo ci man ak benn soppeeku. Sàmba ne ko ah kay, waaye laaj yu bari dafay nduru dañ kumpa. Maa ngi gis ne ni ngay xoolee sa bët yi ak ni nga loon xoolee démb wute na, te sa bëtu tey yi daf may nuru ay bët yu muuru. Faamara ne ko seen waa ji de di seen rabu dëkk bi moo ma gane ci démb ci guddi ci sa kër gi. Sàmba xulli ay bëtam. Faamara ne ko bett gi ma bett nag moo tax mu am lii ci man, ak man bi ma ko gisee yéemu ci Yàlla ci ni mu tollu ba xulli samay bët. Ci la ma sereti ci samay bët ba samay bët muuru. Sàmba jël loxoom teg ci boppam, dal ne ay waay, ay waay, kañ lañuy tàggalikoo ak rab bu bon bii? Sama yaakaar tas na, ndax jëmm ji daan Sonko Aminata segam moo ko mënul daaneel, waxuma la ak keneen. Faamara ne ko déet, sama bët yi mu muur teewul ma songu ko, moo xam daf may rey wala ma rey ko, waaye lu manti am dinaa janoo ak moom, jàmbaarloo ak moom, lu Yàlla dogal ma jël. Sàmba ne ko déet Faamara, lii nga wax moom ànduma ci ak yow. Bu dul dara sa nekkin ci dëkk bi am naa ci wàll, ndax démb ci guddi bi nga ñëwee ci dëkk bi kër buur nga bëggoon a dem dalal saw yaram, boo xëyee suba wéyal sab yoon. Man maa la dogaale, xàmmee la, fexe ba indi la sama kër. Ñu waxtaan démb ci guddi, ma wax la lu bari ci rabu dëkk bi. Loolu merloo la ba nga bëgg koo songu. Rabu dëkk bi njëkk laa songu ba muur say bët. Kon man duma seetaan mukk waxtu bi say bët muuru nga ciy jàmbaarloo ak moom muy faat sa bakkan. Ndax kooku ñi nga xam ne yor nañu ay bët nekk ay nit ñoo koy songu mu leen di sàkkal pexe. Waxuma la ak yow mi nga xam ne benn nit nga te yoroo ay bët. Faamara diglu Sàmba wax ba noppi, mu ne ko Sàmba, man duma ragal, te am naa ay bëti xol, te bëti xol moo gën a leer ay bëti kanam. Seen rabu dëkk bi moo ngi doog a laal laalaake, ndax man Faamara bala maa génn dëkk bi dina ma delloowaat samay bët, te liy tax ma jotaat samay bët mooy ma rey ko sëlmoo ci dareetam, te bala maa am jàmm dama ko def. Li ma la waxoon démb nag maa ngi ci ba tey. Bala maa génn dëkk bi dinaa leen tàggale ak rab bu bon boobu ba waa dëkk bi yépp nekkaat ci jàmm, di dund jàmm comme ni ko yeneen dëkk yi di dundee. Sàmba ne ko dégg naa say kàddu, te yow moom kenn du xëccoo ak yow, ndax def nga jaloore bu rëy a rëy ci tund bi. Waaye nag yoon bii nga dëgmal awma ci njort bu rafet.
Kon boo noppee ñu ànd dem ci buur, nga wax ko li nga bëgg a dimbalee waa dëkk bi. Xam naa du ñàkk mu teg ci ay neexal, te loolu boo ko defee dinga am sens am ndombal tànk bu rëy ci dëkk bi. Noonu la Faamara déggoo ak Sàmba. Ginnaaw mu ndékki ba pare, bàyyi nañu Bukki Nduur ca kër ga, moom ak Sàmba ñu ànd ngir wutali kër buur. Noonu la Sàmba àndee ak Faamara dem ci paleb buur. Bi ñu demee ba àgg ca pale ba tam, Sàmba nuyoole na Faamara ak dag ya mu fekk ca pale ba. Xamal na dag ya kii mooy Faamara, mbër mi daan Sonko Aminata Jóob. Bañ ko yëgee tam am nañu mbégte ci jàkkaarloo ak xarkanamu Faamara, ndax combat ba mënuñu woon dem seetaani ko ndax dañoo nekk ay dagi buur ak di ko garde. Waaye bi Faamara doxee ak ay tànkam ba ñëw ca seen kanam, amoon nañu mbégte. Kenn ca dag ya dem ca buur jox ko xibaar bi, ne ko Faamara mi daan Sonko Aminata Jóob ca dëkkub Bukki moo la gane si woon tey. Buur yàkkamti lool ngir janoo ak Faamara, ndax fajal na ko mettit ci biir xolam, ndax mbër mu mag bi mu amoon, Sonko Aminata Jóob moo ko jëlee ca tund ba. Taxoon na buur d'accord ngir ñu bàyyi ko mu jàll. Noonu lañu taxawoo Faamara ak Masamba, ñu jàll ca biir pale ba, fekk ji buur Yaana ca biir palem ba. Nuyoo nañu ak buur, jàmm sante ak moom. Buur tam fay leen, dalal leen, yebal leen ci ay dagam, ñu defal leen ndoxum rasin, man leen a jox ñu naan. Noonu lañ ko defee. Waaye buur moo ngi toog jàkkaarloo ak Faamara, ànd ak jaaxle, ndax kii muy jàkkaarlool ni bët yi di def dafay nduru ku ay bëtam muuru. Waaye tam ni jëmb ji tollu, ni mu tuutee, fan la mën a jaar Sonko Aminata ba daan ko. Bi ñu toogee ab diir, Sàmba daldi jël kàddu ne ko: sunu buur bu mag bi, buur Yaana, tey de indil naa la gan, muy xale bi di Faamara. Mooy ki nga xam ne jox na la mbégte, ndax Sonko Aminata Jóob mi daanoon sunu mbër mu mag mi di Madammel ba amatuñu mbër mu mag. Xale bii di Faamara fajal na la sa mer, ndax Sonko Aminata Jóob, Faamara mi moo ko daan bërki démboo njaay ci làmb ji ma seetaani woon dëkk Bukki. Buur ne cell ba yàgg, ne ko: Masamba, est-ce que kii mooy Faamara mi bëre ak Sonko Aminata Jóob? Masamba ne ko: ah buur Yaana, man de kii laa seetaani woon ca dëkku Bukki, mu songoo ak Sonko Aminata Jóob ba daaneel ko. Buur Yaana ne ko: dégg naa la Masamba, te it gëm naa sa kàddu yi, ndax yow doo waxantu, te làmb ja dew ma woon, yow yaa demoon, kon loo ma wax dinaa ko gëm. Buur Yaana daldi wax ak Faamara ne ko: Faamara jàmbaar bi, yow de sab tur moo la jiitu ci sama dëkk bi, ndax Sonko Aminata Jóob mi nga daan dafa nekkoon mbër moo xam ne ku bari gàllaaj la, bari doole, kenn mënu ko woon daaneel, te mbër mu mu daaneel dina ñàkk bakkanam wala dootul mënati dara ci àddinaam, ba làmbam dafay yàqu. Yow mii ko daaneel nag, waa tund bi ñépp dañ laa war a njukkal. Te man mii nag di buur Yaana, dinaa la sargal, dinaa la njukkal te dinaa la defal teraanga. Ndax ma dammeel sama mbër mu mag mi amoon doole lool, nekkoon mbëru waa dëkk bi, bi mu dajee ak Sonko ba Sonko Aminata Jóob daan ko, ci la ñàkk bakkanam. Naqar boobu ma koy dund, gisuma ku ma ko fajal, ba tey jii nga fajal ma ko, daaneel Sonko Aminata. Ba tax na daal bala ngay jóge ci dëkk bi, man dinaa la teral. Waaye nag am na lu ma jaaxal, ndax sànq ba tey maa ngi lay xool ci ay biiri bët, waaye dafa mel ni yow mii may jàkkaar lool say bët gisul, danga gumba. Faamara ne tekk ba yàgg, ne ko: Buur Yaana, waaw, dama gumba. Bi ma toogee ak léegi fii ma nekk xawma nu mu mel, yow mii may waxal xawma ban façon yére nga sol, ndax samay bët gisul. Xam nga Sonko Aminata Dafa bari gàllaaj. Bi ma ko daanee daal ba ci ay bis ci la samay bët muuru, gisatuma. Masamba moo ngi xool Faamara ndax li muy wax ak li am bokkul, waaye Faamara yoon bi mu jël xam na ko, moo waral mu wax loolu. Ci noonu Buur Yaana tontu Faamara ne ko man de Sonko Aminata Jóob jaaxal na ma. Koo xam ne ku mu daan mu am ay gàllankoor, tey ñu daan ko, ki ko daan am ay gàllankoor. Man de gàllaajam gi xamatuma ci dara. Faamara ne ko moo jaaxal ñépp. Buur Yaana ne ko naka nga mujjee ak Buur Màkkaan mi ma déggoon ne teg na dëkkam bi ak alalam ji, baa jox na la li nga moom? Faamara ne tekk ba yàgg ne ko Buur Màkkaan joxuma dara, daf ma jaay doole génne ma dëkk ba. Looloo waral ma toppaat sama yoon ngir wéyal sama tukki ba agsi ci sa dëkk bi. Buur Yaana ne ko ndeysaan, man loolu buur xamoon naa ne ay wax la rekk, waaye du ko mas a joxe. Te yow danga néew doole ndax nekkoo buur te amoo ab armée ba mën a dal ci kawam. Waaye nag jàppal ne dëkk bii nga ñëw sab dëkk la, ndax ñun kontaan nañ ci yow te am nañu mbégte ci yow. Man nga fay nekk ba waxtu bum la soobee nga wéyal sab yoon. Faamara ne ko jërëjëf Buur Yaana, gis naa mbëggeel gi nga am ci man. Waa dëkk bi tam gis naa mbëggeel gi ñu am ci man, ndax bi may ñëw ci sa pale bi mbooleem ku ma romb ba mu xam ne man la Faamara maa daan Sonko, dinañ ma wan seen mbëggeel ba ma koy xam ci seen xar kanam. Loolu nag tax na ma bëgg a dimbali waa dëkk bi. Buur ne cell ba yàgg ne ko dimbali waa dëkk bi ci ban anam? Faamara ne ko waxtaan naa ak Masamba démb ci guddi, ndax këram dafa wéet lool, bari ay néeg, moom rekk mu dëkk fa. Ba ma ko laajee lu ko waral, xamal na ma ni dëkk bi dafa am benn rab boo xam ne jaanu ñàngoor la, rab bu soxor boo xam ne dafay aaye ku takk jabar ci tund bi. Ba ci yow mii di buuru dëkk bi, xam ne yaa jiite dëkk bi, mënoo am jabar ndax rabu dëkk bi. Ndax dégg naa ku fi takk jabar, guddi gi nga njëkk a fanaan ak sa soxna ci lay ñëw rey sab soxna demaat ab yoonam. Rabu dëkk boobu nga xam ne nag moo leen xañ jàmm, moom laa bëgg a jàmbaar lool, xeex ak moom rey ko ngir waa dëkk bi am jàmm. Buur ne tekk ba yàgg mu reetaan ne ko Faamara, bul naagu te bul wóolu sa doole. Bul daan Sonko Aminata Jóob mukk ba jàpp ne lu taxaw ci sa kanam yaa ko man. Rabu dëkk boobu nga xam ne man yebal naa samay armée lu mat 10 nit ak lu teg, ñoo xam ne yore nañ seeni bët di xoole, dem jàmbaarloo ak moom sot ko, mu sàkkal leen pexe ñoom ñépp. Ma jël ci samay dag ñi nga xam ne ay borom doole lañ, yebal leen ca xuntuma, ñu dem fekk ji jaan ji, jàmbaarloo ak moom, rabu dëkk bi sàkkal leen pexe. Yow mii di kennum nit, ñàkk say bët, ngay wax waxi jàmbaarloo ak rabu dëkk bi ngir reyante ak moom, wala danga bëgg a saraxe sa bakkan? Faamara ne ko buur, Yàlla sun boroom bindul lu ñeme nit. Lépp loo xam ne ñeme na nit daa fekk nit kaa ko ragal. Te jaan ji yàpp gim leen yàpp ba ñëw yilif leen di def lu ko neex ci dëkk bi, ragal gi ngeen ko wan moo ko waral. Te man nag ragaluma ko, tiituma ko, ndax man Faamara ragaluma ku dul Yàlla. Man nag maa la ko wax, boo ma ko mayee ma jàmbaarloo ak moom, jaayante ak moom, te gëm naa ne dinaa ko rey. Dëkk boo gis nag dafa am yoon bu fa jëm. Moo waral sama teewaay ci pale bi ngir laaj la ndigal ba xam am naa ndigalu jàmbaarloo ak rabu dëkk bi, jaayante ak moom, rey ko wala mu rey ma. Rabu dëkk bi de ku ko tàggale ak waa dëkk bi, waa dëkk bi sant la gërëm la, ndax mooy indiwaat jàmm ci dëkk bi. Te yow mii di Faamara, boo tàggalee ak waa dëkk bi rabu dëkk boobu sonal ñu wit, dinga am lu rëy ci dëkk bi. Ndax man buur, pexe mu nekk def naa ko ngir indi jàmm ci dëkk bi, tàggale leen ak rab bi.
Waaye dem naa ba sonn ba tàyyi te mënuma leen a tàggale ak rab bi. Kon yow mii, boo tàggalee rab bi ak waa dëkk bi ba jàmm dellusi, damay xam ne man mënuma jiite waa dëkk bi, ndax ba ñu soxlaa jàmm mënuma leen koo jox. Kon yow mi leen ko jox, damay wàcce nguur gi jébbal la ko, ndax man damay xam ni kon matatuma buur ci kanamu waa dëkk bi. Faamara ne ko: Dégg naa la, buur. Lenn rekk lay xaar, sa ndigal ak nga wax ma fan la jaan ji nekk ci àll bi, ngir ma dem fekki ko fa, jàmbaarloo ak moom. Buur ne ko: Jox naa la ndigal, waaye tam yoon bii nga jël, boo ci amee ndam, am nga lu rëy ci dëkk bi, ndax dinaa wàcc nguur gi teg ko ci sa loxo. Lépp loo ñàkkoon ca dëkku bukki ci buur Màkkaan, dinga ko am ci sama dëkk bi. Faamara ne ko: Jërëjëf buur, waaye nag waxtaan bala muy neex dëgg faaw mu am seede. Bu ma sañoon nga dajale waa dëkk bi, lii nga ma dig nga wax ko ca mbooloo ma ba mu toq ca nopp waa dëkk ba, ndax ñépp mën koo jël seede. Bu boobaa dinga xam ne joxe nga sa kàddu te dinga fonk sa kàddu. Laneen li ci des nag nga bàyyi ko sama loxo, dinaa ko toppatoo. Buur ne ko: Dégg naa la, amul benn jafe-jafe. Man nga dem dallu ci kër Masamba. Fii ak suba dinaa yebal sama géwél mu xamal waa dëkk bi suba ci yoor yoor ngir ñu daje ci pénc mi, ma waxtaan ak ñoom, wax leen yaay kan ak li nga leen bëggal. Faamara ne ko: Jërëjëf buur. Masamba tam ne ko: Jërëjëf. Ginnaaw Faamara waxtaan ak buur Yaana ba ñu déggoo ci ay kàddu, Faamara noonu la tàggatoo ak moom, ànd ak Masamba dellu ca kër ga. Ba mu demee tam waxtaan na ak Bukki Nduur, wax na ko lépp loo xam ni waxtaan na ko ak buur Yaana. Bukki Nduur tam jox na ko ay xalaatam. Noonu lañu wéyalee seen nekkin di xaar buur dajale waa dëkk ba wax ak ñoom ngir Faamara mën a takk jàjj yi dem jàmbaarloo ak jaan jooju di rabu dëkk ba.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Ca bis boobu tam, ba ñu demee ba waxtum ngoon, buur Yaana yebal na ab géwalam. Géwal ba jox na xibaar ba waa dëkk ba, xamal leen ni subaak jàmm buur nee na na ko ñépp fekk si ci pénc mi waxtub yoor yoor. Waa dëkk ba tam ba ñu jotee ca xibaar ba, noonu lañ ko defee, ndax bi ñu xëyee suba waxtuk fajar tell, ku nekk ba nga defee li la war ba noppi ci sa kër, bàyyeekoo nga sa kër fekk ji buur Yaana ca péncam ma. Laata yoor yoori buur di jot, pénc ma fees na dell, ñépp daje fa. Ca jotaay boobu tam waxtaan ba yaatu woon na te yàggoon na, ndax buur Yaana nuyoole na Faamara Ak waa dëkk ba. Ña ko gisul woon gis nañu ko ci jotaay boobu, ànd ak mbégte ci Faamara mi nga xam ne moo daaneel Sonko Aminata, ndax Sonko Aminata tegoon na leen naqar boo xamante ne mënuñu ko woon fàtte. Waaye tam ca bis boobu buur xamal mbooloo ma ca jotaay ba, kii di Faamara dafa bëgg dimbali waa dëkk bi. Moom nag am na gëm-gëm te am na sañ-sañ, tax na ma wóolu ko. Waaye ku xool jëmbam ji xam ne jekkul ci jàkkaarloo ak rabu dëkk bi. Moom nag nee na dundin bi waa dëkk bi di dund neexu ko, ba tax na dinañu dimbali jàmbaarloo ak rabu dëkk bi, jaay ko bakkanam, lum ci am jël. Bu amee ndam, waa dëkk bi kontine nekk ci jàmm. Bu amul ndam tam, mu xam ne def na waaram ba wàcc. Waa dëkk bi tam ku nekk jël sa loxo taf sa gémmiñ. Ñenn ñi di wokkante naan kii baadu li mu daan Sonko Aminata Jóob daf ko naaguloo. Suñu rabu dëkk bii de du Sonko Aminata Jóob. Moom mi nga xam ne dafa gumba gisul, te rabu dëkk bi ñoo xam ne dañuy xoole ñoo koy song mu leen di lor. Kii daal dama yaakaar ni dafa amul ay mbokk wala mu bëgg a saraxe bakkanam. Mbooloo ma ku nekk di wax. Bi ñu waxee ba dal, Faamara nuyoo ak ñoom. Li buur jaaroon yépp mu jaaraat ci, wax waa dëkk bi lim leen bëggal, waaye tam wax waa dëkk bi ne leen buur mi am na lum ma dig ci loolu, dama bëgg nag mu waxal ko boppam, mu toq ci nopp waa dëkk bi. Ci noonu buur Yaana jël kàddu xamal waa dëkk ba, man jéem naa leen a dimbali ba sonn, xam ngeen ni def naa sama kémtulaayu kàttan ngir ngeen am jàmm, dund bànneex ba rabu dëkk bi nekk suñu dëkk bi jóge fi. Def naa li ma man ak li ma mënul, waaye rabu dëkk bi mënuma ci moom dara, moo waral ma toog di ko seetaan. Kii nag di Faamara wax ne mën na jàmbaarloo ak moom, te am na gëm-gëm ne bu jàmbaarloo ak moom dina ko rey. Faamara mi bu reyee rabu dëkk bi, indiwaat jàmm ci dëkk bi, man damay xam ne matuma buur bi ma doon, ndax lii muy def maa ko waroon a def. Moom nag bu indiwaatee jàmm, tàggale ñu ak rabu dëkk bi, ma wàcc seesu buur bi jox ko nguur gi. Mbooloo ma tam ku nekk di jël seede naan naam xale bi mënul loolu. Xale bi xam ngeen ne mënul rey rabu dëkk bi, waaye nag loolu bu amoon, naam du am, waaye bu amoon buurub dëkk bi bu wàccul nguur gi sax, ñun waa dëkk bi ñoo koy wàccee fal xale bi, ndax loolu lu rëy la ci waa dëkk bi. Noonu la buur waxtaanee ak waa dëkk ba, wax leen li waral jotaay bi. Ba ñu noppee mu yeewi mbooloo mi, ku nekk dellu sa kër. Waaye waa dëkk ba amul kenn nit ku gëm ni Faamara mën na rey rabu dëkk ba. Rabu dëkk boobu nga xam ne li ko song ci armey buur kenn xamul nu mu toll, te armée bu ko songu mu sàkkal leen pexe. Loolu tax na waa dëkk ba kenn ci ñoom gëmul ne Faamara mi nga xam ne ay bëtam dafa muuru, mu nekk kennum nit, mën na sàkkal pexe rabu dëkk ba. Coow la ne kurtum ca dëkk ba. Faamara delluwaat ci kër Sàmba. Ba mu demee tam waxtaan na ak bukki ba, wax ko lépp lu xew ca penc ma. Bukki tam jox ko ay xalaatam. Faamara bi mu noppee bàyyi Bukki Nduur ca néeg ba, génn moom dong ci biti, toog ci benn garab bu nekk ci kër Sàmba, moom rekk mu toog ca garab ga. Faamara nag wéet ak boppam di xalaat ci am xelam. Faamara moo ngi xalaat ci am xelam. Est-ce que nekkul waxtu bii dama repp? Est-ce que nekkul ne damay tayle sama bakkan? Man jaan ji ma gis barki démb ca guddi, ak ni mu toll, ak ni mu ñàngee, ay bëtam di takk, ak ay bëñam ni mu bare, mu sereti ma ci ay bët ba ma gumba. Ndax jaan jooju war naa dem man dong di ko songi? Ku nekk buur yebal na ko ngir mu song ko, mu sàkkal leen pexe, sonal waa dëkk bi. Man kennum nit, est-ce que war naa tayle sama bakkan Dem naan damay songi jaan jooju di ko sarax sama bakkan. Li ñépp wax mooy dëgg, te ñépp a maase wax ne bu ma demee songu jaan ji daf may sàkkal pexe. Man Famara, est-ce que war naa tayle sama bakkan ci waxtu bi ma ñàkkee samay gët yi ma war a gisee? Famara nag di waxtaan akum xelam. Bi mu toogee ba yàgg, mu dégg ñaari picc di sab ci kaw garab gi mu toog. Waaye picc ya lañuy waxtaan, Famara xam na ko ci dégg-déggam, ndax moo ngi dégg benn picc mi naan:
Ndeysaan, xool ko, jaaxle na lool. Moom de wóolu na boppam te gëm na boppam, waaye nag waxi waa dëkk bi tax na mu commencé bëgg a dellu ginnaaw.
Ah, gis nga de, yow sama nawle bi, waaye moom xamul ne waxi nit ñi, ku koy diglu ku nekk doo dem, te li nga bëgg a def doo ko def. Te lii mu gëm bëgg koo def, amaana bu ci demee Yàlla man ko cee may ndam, ndax ngëm gu dëgër la ci àndal.
Man kay noonu laa ko yërëmee te noonu laa ko bëgg a dimbalee, waaye nag ci nit ñi am na ñoo xam ne ñemewuñu di wax ak mala. Loolu tax na mënuma wàcc di wax ak moom, waaye kon ma wàcc dimbali ko.
Ah, sama moroomu ñanaaw bi, nëbbu nga ma sa bopp. Kon xam nga am ndimbal boo mën a dimbalee jëmm ji ba mu mucc ci jaanu ñàngoor bi di rabu dëkk bi?
Ci noonu moroomu piccam mi daldi koy tontu ne ko: Waaw, sama xarit.
Am na ku ma xam ci àll bi, mu nekk benn meer bu màgget boo xam ne ci àll bi la dëkk, di wuyoo ci turu meer Sawta. Meer Sawta moomu xam na sekkere bi nga xam ne moo war a rey jaan ji. Gis nga, mbooleem ku jug dem songi jaan ji te sekkere boobu yóbbaale woo ko, jaan ji moo lay gañe ak nuñ mënti toll. Waa tund bi yépp bu ñu booloo woon ngir dal ci kawam rey ko te secret boobu yóbbaale wuñ ko, bu ñu demee rabu dëkk bi moo leen di sàkkal pexe. Secret boobu benn meer rekk moo ko xam bu nekk ci àll bi di wuyoo ci turu meer Sawta. Te meer Sawta moomu man rekk maa xam ne moo xam secret bi, ginnaaw bi ma la ko waxee yow muy ñaar.
Naka nga def ba xam ne secret bi war a rey jaan ji, meer boobu di meer Sawta nekk ci àll bi moom rekk moo ko xam?
Ndax dafa am benn bis may naaw ci àll bi ba àgg ci garab gi meer Sawta nekk, ma fekk ko muy dëbb dugub. Ma taxaw ci kaw garab gi ngir li nga xam ne tuuru na ci suuf, bu demee ma man koo for. Waaye bi ma taxawee ci la wax ak man ne ma: Ñanaaw li, yaa ngi xaar samay desit, waaye nag boo ma liggéeyalee ma may la loo xam ne dinga ci dund ba dee te doo ko jeexal, waaye tam wax la ay secret yoo xam ne waxuma ko kenn ci àddina. Man nag ci laa xam ne kii du meerub kase. Bi ma waxee ak moom, laaj ko ana lan la may liggéeyloo, ci la ma wan benn toolub dugub bu mag a mag. Meer Sawta xamal ma ni dafa bëgg ma bayal ko tool bi. Ma ne ko: Man naka laa la mën a bayalee sa tool bi? Mu ne ma mën naa koo bay, ndax benn caru dugub bu nekk damay ñëw di dindi par benn pepp di ko ko jalal ci benn bërëb bu ma wax. Bi ma waxee loolu, ma xool tool bi ni mu yaatoo, car bu nekk li ci nekk ci ay pepp nekk ay junni junni pepp, ma war di jël par benn pepp ba tool bi jeex. Ma xam ne dina metti. Ma wax ko ko, mu ne bu ma liggéeyee loolu dina ma wax benn secret. Man nag kumpa jàpp ma, ndax bëgg naa xam secret bi. Loolu tax na ma jéem a góorgóorlu ba bayal ko tool bi. Car bu nekk ak li ci nekk ci ay pepp, may jël benn par benn di ko jal ba bay tool bi yépp, te benn pepp desul ca tool ba, benn pepp waddul sa tool ba. Bi ma defee loolu ba noppi, ci la ma wax ne man meer Sawta xam naa secret bi war a rey rabu dëkk bi. Ma yaakaar ne secret boobu la may wax. Ma ne ko: Yow laay déglu. Mu ne ma: Déedéet, wax naa la secret bi ma la war a wax ba noppi, mooy man meer Sawta xam naa secret bi war a rey rabu dëkk bi. Man nag ci laa ko wax ngir mu wax ma secret bi, ma xam ko, garde ko.
Waaye nag liggéey yam ma sant ngir wax ma secret bi, dama ko xool rekk xam ne lii nit àttanu ko, waxuma la picc mu toll ne man. Tax na ma génn ci ba set wicc, waaye xam naa ne moom xam na secret bi war a rey rabu dëkk bi, ndax ku doy waar la. Kii toog ci suufu garab gi, bu demoon ba gisante ak meer boobu, am naa njort bu rafet ni bu demee ci jaan ji mën na am ndam. Li ma jaaxal mooy meer Sawta juróom-ñaari mbir yoo xam ne mënul nekk moom la lay sant. Boo ko defee mu nekk, mu jox la secret bi. Boo ko deful, du la ko jox.
Ci noonu moroomu piccam mi dal ne ko: meer boobu ana fan la nekk ci àll bi? Picc mi ci des ne ko: meer bi moo ngi nekk ci yoon bi jëm ci xunt bi rabu dëkk bi nekk. Amul kenn kuy dem ci rabu dëkk bi te romboo meer Sawta ci yoon bi. Ci benn garabu guy gu mag foofu lay nekk. Foo ko fekk nag day dëbbu. Boo demee ba jub ko, dëbb bi ngay njëkk a bàyyi xel, xam ne àgg nga ci meer Sawta. Faamara nag bi mu tëddee di diglu ñaari picc yi di waxtaan, di waxtaan ba seen waxtaan ba jeex, ñaari picc yi ci lañ àndandoo naaw jóge ca garab ga dem seenub yoon. Faamara bàyyeekoo ca garab ga dem ca néeg bañ ko dalal fekk ji Bukki Nduur. Ba mu demee tam waxtaan na ak Bukki Nduur lépp lu mu dégg ca garab ga te dégg picc ya di ko wax. Bukki ne ko: picc yi dañ lay jox tegtal, waaye nag ñoo ko jaaree ci seen waxtaan. Tegtal bi ñu la jox nag nang ci jaar. Boo jëlee sab yoon tegu ci yoon bi wutali ca xuntu marab ba nekk, naam say bët gisul waaye say nopp na la gunge. Del bàyyi xel meer bi bu baax, te boo demee ba àgg ci moom na nga def loo man ba jokkalante ak moom ay kàddu, maanaam fexe waxtaan ak moom. Lépp lum la sant, moo xam loo man ak loo mënul, li mën a nekk ak lu mënul nekk, lépp lum la sant bul ko gàntal, nee ko mën naa ko. Bu la waxoon asamaan si ak suuf si fexeel ñu dajaloo, nee ko mën naa ko, te ngay def ay pexe ngir def ko. Bul ko gàntal benn yoon, ndax sekkare boobu mu xam te mu nekk sekkare bi war a rey jaan ji, lu mu jar ngir nga xam ko danga ko war a def. Faamara ne ko: dégg naa la Bukki Nduur, ana sama fital gi? Bukki Nduur daldi koy jottali fital gi. Faamara jël fital gi wekkoo ko, ne ko: tàggu naa la Bukki Nduur, maa ngi jël sama yoon ànd ak samay nopp ngir mu tegtal ma àll bi ak ban yoon laay jaar, te incha Allah dinaa dem dinaa dikkaat, te jaan jooju di rabu dëkk bi man maay doon ki koy sàkkal pexe. Noonu la Faamara tàggatoo ak Bukki Nduur. Bi mu jógee dem na ci Sàmba mi ko dalal, waxtaan ak moom, tàggatoo ak moom. Sàmba tam dem na ca buurub dëkk ba, wax na ko Faamara tey ci ngoon la bëgg a bàyyeekoo ci dëkk bi, dugg ci àll bi, jàmbaarloo ak rabu dëkk bi. Buur Yaana tam ba mu yëgee loolu jox na ko yóbbal benn fas, waaye nag Faamara daf ko delloowaat fas wi, ne ko man fu may dem samay tànk moo may yóbbu. Bi ñu demee nag ba waxtu ngoon ginnaaw tàkkusaan, waa dëkk bi ci lañu gunge Faamara ba ci buntu dëkk ba. Ñenn ñi di ko ñaanal ngir mu am ndam, ñenn ñi di ko xool, waaye amuñu yaakaar ci loolu. Faamara tam raay bopp bukkeem bi, jël bukki bi dénku ko Sàmba, ne ko ma ñëw ak ma ñàkk ñëwaat, sama bukki bi ci sa loxo laa ko teg. Lu Yàlla dogal nag ci sama yoon bi, ñu xam ne loolu moo gën. Faamara noonu la jógee tàggatoo ak waa dëkk ba, wan leen ginnaaw, wutali biir àll bi ngir jàmbaarloo ji ak jaanu ñàngoor boobu nga xam ne moo ko serati ci ay bët ba ay bëtam muuru, rayante ak moom ngir mën a jot ci dëkk boobu di dëkkub Yaana.